Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin kafa fi shukri an ummihi fil madi wal aati. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Alhamdulillahi wa kafa. Alhamdulillahi fi kulli haal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah rasulillah, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an Cheikh Tijaani Xutbul Maktum, Barzakhul Baraziq, Taajul Aarifin, mumiddi awliyaai rrahman min ladun Adam ila nufqi fi suur. Wa jaza allahu an jaddina wa habibina Alxaaji Abdullahi Ñas Alkabir, radiyallahu anhu wa ardaahu wa an jamii abnaihi, xaasatan li jaddina Maam Cheikh Omar Ñas Alxalil. Wa jaza allahu an jaddina wa habibina Alxaaji Abdullahi ibnu Cheikh Omar Ñas, radiyallahu taala anhu wa ardaahu, amin. Mbokk jullit yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu nuyoog lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaakaar ne gars yi dañoo sedd. Man lay nelaw, yeewu leen bokk. Nuyoo bi nga xam ne moom la Yàlla jël jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko xeetam wi, te nuyoo boobu làmbu ay baat yoo xam ne jàmm la ak xéewal ak naataangeeg mucc ak teraanga. Yàlla na ko Yàlla sotti ci yéen te sotti ko ci ñun, waaye sotti ko ci mboolem ummatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo boobu dañ koy jël jox ko Seexal Xalifa Alxaaji Papa Cheikh Omar Niass. Suñ ko ko joxee, mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi ci tànt bi, ndax moom moo mën a gën a jotee la, ndax ñun lottu nañ di jotele suñ nuyoo ci yéen, waaye moom nuyoom nuyoo bu mat la, te su leen nuyoo yaakaar naa ne moo gën ma nuyu leen. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal la fi lool, ànd ak wér ak tal ak fekkee ak kattan. Defal la ko, waaye defal ko mboolem sa rakk yu tedd yi ànd ak yow ci bés bu taaru bii. Léeg-léeg dama wax nooru ne ko yaakaar naa ne tant yi nga xam ne ñu ngi koy tàntaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na de ci këru ñeseen yi, ndax nit wa ma alimna illa bi wa ma shahidna illa bi ma alimna. Nit du seede lum xamut. Ci tàntaay ñeseen yi laa wax, yi ñuy def yu moy ci biir Kaolack, Càmben rek ngay ñëw fekk sëtu Maam Alaaji Abdoulaye yu toll nii fees tant. Fii rek nga koy fekk Càmben Waalo. Ku ko gis felee nit wax ma, man fii laa ko gis. Ñu ne Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar radiyallahu taala anhu moo ko daan def, mu jóge fi bàyyi fi taawam bu baax bii nga xam ne léeg-léeg jibi di ko wéy naan ko yaay taaw Alaaji Abdoulaye, wuuf nga say rakk ñees, te lii moo di ab mbaax. Taaw kër toog cib tànt ba caat, fii rek nga koy gis. Ku ko gis fi lay nit wax ma, ndax moom mii mooy xalifa Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar.
Shahidallah aleyk. Rakkam ju baax ji feelu ko di bàyyi nooru suñ idol. Caata nga nele di maam Khalifa ak Xuseynu ku ci manki. Kon ñoom ñëpp ñëw nañ. Li tax ñu ñëw nag xam li dëkk bi am. Oustaz, yaakaar naa am na lu ma la wax. Waaye nag malheureusement am na ñoo xam ne xamuñ, waaye ñoom xam nañ. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar, nuyu sa mboole mi rak, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir, ndax yéen sagu lislaam ngeen. Xëy na dafa guddi ba noppi, ren nag jigéen ñi laay gàmmal, ndax sëriñ bi nee na jigéen ñee ko yor, te man it maa ngi ci ñoom, yéen laa àppoo, ndax yéen a man ci lépp, ba aljanna sax yéen a fa man. Kon ñun ñu ngeeg yéen. Waaye nuyu naa borom dëkk, mu nuyu, mu joxal ñu ko mboolem ku nekk ci dëkk bi, mook imaam. Dañuy daw rek ndax temps bi mayuñu ko, te borom gàmm gaa ngi toog, te moom moo war a gàmm gàmm gi, ñun dañuy barkeelu rek. Cheikh Abdou Samad moom gàmm na gàmm gi ba pare, ndax ku ne gàmmu ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo moom gàmmu. Nit mënta muusa ka waane tuddee gàmmu ba keneen moom ko ku dul yonent bi. Waaye foo gis yonent bi gis fa takkandeeram, te mooy kan? Sidi Ahmad Tijaani Chérifil Fatimi, borom Faas, borom Miknaas, borom Dardaas, Abul Abbas, turandoo Cheikh Miftaaw, maa ngi laa nuyu. Mu wax léegi ci ginnaaw ne mboolem koo xam ne yaa ngi am xéewal, yaa ngi koy amee ci buntab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su ngeen bàyyee xel ci ginnaaw ba Ibrahima Coy di conférence, dafa am benn thème buñ indi, te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te julli ci yonent bi daa am ku ko njëkk a def, muy borom bi subhanahu wa taala. Man maa ngi tararari sax te santuma Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla balaa mooy dugg ci yonent bi, ñu ngi sant Yàlla, ndax ku la mayoon daaw nga fekkee ren sant ko. Waaye nag ñu ngi koy sant ci xéewal gim ñu defal, te bañ koo sant ñëpp na pël ba santee woon Yàlla. Pël bi dafa dugg oto def accident, benn tànk bi damm. Séeréel bi ñëw naan ko ay gàmm, tee ngaa sant Yàlla nga bàyyi sa caalit bi. Mu ne ko yow ndeke dëgg dëgg gàmm yow xamoo Yàlla. Yàlla wax ci Alxuraan ne la in shakartum la azidannakum, dinaa ko sant mu damm beleen bi, du ma ko def. Waaye ñun ñu ngi sant Yàlla, moom moo ñu mayoon daaw ñu fekkee ren. Kon ñu ngi koy ñaanit mu may ñu ñu fekkee déwén yu baree bari te ànd ak xéewal. Ndax pël bi wax na ko, Yàlla moo ne la in shakartum la azidannakum, su ma defee xéewal nga sant ko ma dolli. Moo tax ñu ngi koy sant ci may gim ñu may ñu fekkewaat ren ba mën a taxaw fii. Di ko ñaan Yàlla mu ànd ak xéewal goog ñiy ànd ak moom ba déwén, te am nañ ci yaakaar ndax sëriñ bi wax na ko. Ñun amuñ benn sikk sàkk ne su ñëwee fii lépp luñ fi ñaan Yàlla da koy nangu. Loolu amuñ ci sikk sàkk, ndax deret yu sell yu tedd yii, même su ñaanut nga ñëw toog ak ñoom rek am yéene ju rafet ci li nga bëgg, soo ko waxee Yàlla faj sa xaajo. Ndax léeg-léeg nit nga seede Yàlla ne ko la ma la ñaanoon nangu na, ci sant Yàlla la bokk. Daaw dañoo taxaw fii bañ tollee ci wulidal Mustafa, ma waaxu ba ci nopp sëriñ bi am lu ma ko dee, alhamdulillah defal na ma ko ren. Te lu yàggul dara ci ginnaaw sëñ Nooru dama ko wax ne ko gàmmu Càmben de ren su ma fa yóbbuwul oto bu bees du ma gàmmu ji. Am na te ñu bari oto yu bees lañ indi. Kon ñoom ñii di dawal seen oto yi di ñëw xam nañ lu fi ne. Loolu nag dañ koy santee borom bi subhanahu wa taala.
Ak liggéeyal sama tooma maam Cheikh Omar radiyallahu taala anhu ak Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar. Waay waay dëgg waay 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 waa Càmbeen, su ngeen xamoon lu ngeen xam du ngeen ko sàgganee. Lenn rek lañ ci mënut ñun, muy ne ko coppet yóbbu Kaolack, konoon dootuñ fi ñëw. Suñ ko mënoon dootuñ fi ñëw. Sëriñ bi wax na leen ko léegi ci ginnaaw waxam ne leen rawxaanu Càmbeen bi sëriñ la. Te su ngeen xamoon dëggi-dëggi lan mooy rawxaan, waa Càmbeen danañ sax laylan wa nahaaran nekk ci lu neex Yàlla. Waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ci yàgg, ndax Ibrahima Coy wax na lu ñuy jullee ci moom. Yàlla nee na nañ julli ci moom, ndax loolu rek lay def moom borom bi. Te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne mooy trésoru àdduna ak àllaaxira. Ndax nit xéewal goo mën a am yaa ngi koy amee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sa xéewal nu muy gën a bëree mooy ni ngay gën a bëree di julli ci yonent bi, Yàlla di gën a yokk say xéewal. Kon nañuy bari di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye julli gi ñuy julli ci yonent bi, bi ci gën mooy bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi indil, Sidi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu. Moom mi nga xam ne keroog bam jàkkaarloog maamam bëgg a xam ni maamam mel, mu laaj ko ko, maamam daf ne ko man nii laa mel, te mooy allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaxuutati almutahaqiqati alxaitati bi markazi alfuhumi wal maani. Mu ne ko soo bëggee xam ni ma mel rek, jàngal jawharatul kamal, di nga xam kan mooy rasulullahi. Waaye tamit yonent boobu ki ñu ko mën a xamal mooy Cheikh na Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Maa ngi nuyu sama yaayi bopp soxna Safiyatu Diop, maa ngi koy gis ci jotaay bi. Cheikh na Tijaani moomu nga xam ne, jërëjëf, keroog bañ toogee ba àdduna commencé lëndamaat ginnaaw rasulullahi, nit ñi am ngël Maane mandi ci Yàlla, mënuñ dem ci borom bi subhanahu wa taala. Moom la yonent bi joxoñ ne ko yow yaay ki nga xam ne yaa mën a tekkilaat àdduna, nit ñi nekkaat ci leer, mën a dem ci Yàlla, ku dul yow mënu ko. Moom Cheikhu Tidiane. Looloo waral mbooleem loo xam ne ay xéewal la ci tariixa bi wala ci àdduna bi, Yàlla nga ko jaarale ci buntab Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Jërëjëf. Moo tax maam Khalifa mi nga xam ne ñun suñ xamee Sidi Ahmad Tidiane moom la, ba mu koy tagg ci beneen xasiida dana Cheikhu Tidiane boobu soo ko bëggee xam ci juróomi bayti rek ma indi Maodo bi nga xam ne moo ñu tax a jóg, te mooy wasaaya Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu bi jëm ci taalibe mi. Dana Cheikhu Tidiane boobu soo ko xamut mooy Ahmad Ibnu Muhammad. Cheikh na Tidiane Ahmad la tudd, Muhammad mooy baayam. Kooku soo ko xamut mooy qutbul wujudi wa barzaqul kubaraa'i. Qutbul wujud suñ ko waxee, Cheikh na Tidiane moo ñu ko leeralal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy mu middul anbiya wal mursalin, waaye Cheikhu Tidiane mooy mu middul awliya wal aarifin. Ndax keroog ba loolu amee dafa taxaw moom Cheikhu Tidiane na ruuxi wa ruuxuhu hakaza, ruuxu jaddi tumiddul anbiya wal mursalin wa ruuxi tumiddul aarifina wal aqtaab. Kullu suyuq axazu anni min hadi sahaba ila nufqi fi suuri, laa yasrabu waliyun wala yasqi illa min bahrina. Ñu ne ko ah, mu ne min ladun adam ila nufqi fi suuri.
Sijaadatu suyuqi waxidatun jalastu fiha min al azali ila al abad. Kon képp koo dégg ñu naan sëriñ, ndongaay Cheikhu Tidiane la. Benn sëriñ a am te mooy Sidi Ahmada Tidiane moo ko wax. Nee na sijaadaay sëriñ benn la te man Cheikh maa ci feranku laayu. Ndax dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaawam dafa am mu jaddit 100 at bu nekk dafa am benn mu jaddit buy ñëw yeesalaat diine ji. Cheikh na Tidiane ne dëgg la de, sama maam lu mu wax dëgg la, ndax laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu sadidul quwa zu miratin fastawa. Sama maam rasulullahi lu mu wax dëgg la, waaye ñooñu avant may ñëw la man Cheikhu Tidiane, waaye keroog ba ma ganee jamono la buntu boobu tëj, te man Cheikhu Tidiane maa ko tëj. Ñu ne ko ah, mu ne waaw, ndax man Cheikhu Tidiane mboolem kuy ñëwaat ginnaaw yeneen bi man maa lay tëbb ci mboolem wali yi ak loo mën a am ci mayu Yàlla, man Cheikhu Tidiane maa la koy tëbb. Li kulli asrin waxidun yusmu bi fa ana li baaqi dahri zaaka al waxidu. Loolu la Cheikhu Tidiane wax. Mboolem jamono rek dafa am mu jaddit boo xam ne mooy ñëw taxaw yor maqaama bi. Waaye Cheikh nee na keroog ba ma juddoo man maa tee flambeau bi te kenn mënatu koo jël ci man, te man maay borom jamono. Parce que al waxtu waxti wa zamanu zamani wa sabqu sabqi wal iyaanu iyaani. Li yëpp ay waxu Sidi Ahmada Tidiane la. Moo tax mooy barzaqul maktuum, mooy taajul arifin. Moo tax maam Cheikh Omar seen maam sama toomaane, soo bëggee xam Cheikhu Tidiane ca xasiidaam bam ne alhamdulillahi fi sirrin wa i'laanin bi fadlihi qad ulilna wirdu tijaani wirdun li qutbin wa gaysun yustaqaasu bihi sirrul haqiqati ma fi zaaka qawlaadi. Mu ne Cheikhu Tidiane mooy kenn nag jamono laa saaniya lahu waxiidu dahrin wa gaysun yustaqaasu bihi. Mu ne Cheikh sirrul haqiqati. Xam nga suñu waxee aynul haqiqati mooy rasulullahi, waaye sirrul haqiqati mooy Cheikh na Tidiane. Moo tax Cheikh laa saaniya lahu mooy barzaqul maktum, te mooy xutbul wujudi. Moo tax mu ne maam Khalifa mooy wax de, mu ne Cheikh na Tidiane moomu yasqu min kaasi Tidiane kullihim, bàyyiwul kenn de. Mboolem koo dégg ñu naan wali yu la rek bul hésité, Tidiane la. Ndax Tidiane mooy nga jàpp salaatul fatiha di ko wérdu, te Yàlla nee na sama bunt bi mooy rasulullahi, te Cheikh nee na kenn du àgg ci yonent bi lu dul naasiril xaq bil xaqi talaatil xaq bil xaq, te ku bëgg a àgg ci yonent bi da nga kaa jël. Kon moo tax mu ne yasqawna min kaasi tijaani kullihim, mbooleem koo dégg mu bëgg cër ci Yàlla ab Tijaan la. Min laaxiqin aw saaxiqin aw saabiqil qudamaaw, moo xam ñu jiitu woon la wala ñu fi nekk wala ñu ñëw après, mboolem koo xam ne yaa ngi ñëw te bëgg wilaaya wala nga bëgg cër ci Yàlla rek taalibe Cheikh nga. Kon yaa sayidi inni bi baabika waaqifun. Kon yow Cheikh na Tijaani ñu ngi taxaw ci sa buntu ñun, ndax ñun ëpp na ñuy taxaw ci buntu rasulullahi, ci sa buntu la ñuy taxaw, ndax yow yaay munqizil jaani. Ndax keroog sa maam ba mu ñëwee di la sas tariixa bi, dang ne ko man soxlawuma ñu baax, ñi bon laa soxla pour defar leen ñu baax. Man sama tariixa bi dafa nekk tariixa boo xam ne ku ci dugg am garante, ñu am demande bu wér ne doo dem safara. Te loolu Cheikh na Tijaani yónnent bi moo ko garante la. Kon ñun Cheikh ñu ngi taxaw ci sa bunt di la ñaan nga dogal ñu li nga xam ne moo nekk ay gàllankoor ci suñuy jafe-jafe ci àdduna ak àllaaxira. Yàlla na Yàlla defal ñu loolu ci barke yonent bi, defal ñu ko ci barke Cheikh Tijaani Chérif, moom mi nga xam ne maam Khalifa nee na ko kun naasiri tuula zamani min al ida la aqsa min jumlati al aadaa'i. Soo amee lu la jaaxal wala nga am ay noon yu la jaaxal, bul jaaxle, taxawul nga tawasulu ci Cheikhu Tidiane ne ko taxawal sama digganteeg ñoom, ku jëg jëm ci yow dee. Ku weddi laajal maam Alaaji Abdoulaye ba ko noon yi sëkkatalee, yaakaar naa ne moom benn xutbu la amoon te mooy Sidi Ahmada Tidiane. Keroog ba taalibeem bi nekkee ca Gàmbi, waa ji nandal ko sàngara, ñu ñëw wax ko maam Alaaji, mu ne xaar leen ba ma pare wax ko sama xutbu bi, te pareegul de. Waaja nandaloon taalibe bi sàngara Laata maamalaaji di pare darsu bi, wax nañ maamalaaji ne ko waaja daanu na ci escalier ba dee na, mu ne ko man waxaguma ko sama xutbu bi. Dem na ba ay janax suñ ko sonalaan sax danaan sama xutbu bi waxal ma ci ñii, janax yi sedd guy. Moo tax Cheikh na Tidiane ku ko xam doo xam keleen, moo ko wax de, man arafu nii laa yaarifu illa wahdi. Ay ko xam seex wala nga mos seex dootoo xam keleen, keleen koo xamante tamit xamit lay doon. Yàlla nañu yàlla xamal dëgg-dëgg Sidi Ahmada Tidiane te def ñu ay taalibeem. Moo tax moom Cheikh radiyallahu taala anhu wa ardaahu mu am ay nasiha yoo xam ne da koo bind dénk ñu ko ñun taalibeem yi. Wasaaya yi nag ku ci gisul sa bopp jàppal ne doo taalibe Tijaan. Du samay wax, du samay waxu baay, Sidi Ahmada Tidiane laa la wax, moo wax lii may bëgg a wax. Cheikhu Tidiane kenn du weddi ay waxam, ndax moo doon yonent bi te moom laa yantiqu anil hawa, moom it lu mu wax rek ci alquran la ko teg ak sunna. Cheikh nee na yow sama taalibe bi maa ngi lay dénk yii, lu bari la waaye ñeent lañ ci jël. Bu ci njëkk mu ne la su fekkente ne yow sama taalibe nga, li nga war a njëkk a def mooy fexeel ba jàpp ci diine yàlla ji, ndax wa man yabtaxi xayra islaama diinan falan yuqbala minhu. Képp koo xam ne bëgg nga yàlla reconnaître sa digganteeg moom, jàppal ci diine ji, soo ko jàppul perte. Te diine yàlla ji suñ ko waxee mooy nga jàpp ci alquran ak sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na nga jàpp alquran lu dëgër ak diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee sama taalibe nga. Mu mel ni dañ koo laaj ne ko Cheikh, alquran ak sunna nuñ koy jàppee? Mu ne fexeel ba xam li yàlla digal, li la yàlla digal nga xam ko, nekk ci te bañ koo teggi. Def ci sa kéemtulaay kattan loo mën ci def ci li la yàlla digal, nekk ci. Lim la tere nga ba ko te bu ci déng-déng. Ndax alxuraan nee na, jërëjëf suma yaay Jóob, fastamsik billazi awha ilay innaka ala siratin mustaqim. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko na nga jàpp li ma la jox, ndax li ma la jox soo ko jàppee mooy yoon bu jub bi jëm aljanna, te mooy yoonu yàlla bi. Cheikh Abdou Samad wax na ko léegi, wattabi sabila man anaaba ilayhi, mooy siraatal mustaqim. Te siraatal mustaqim boobu mooy nga jàpp alquran. Alquran nag suñ waxee jàpp ko mooy da ngay xam ki indi alquran te mooy rasulullahi, nga roy ko. Yonent bi rek lañ ñu royloo, royloo wuñu keneen, nañ roy yonent bi mën a jub. Te roy yonent bi mooy nga fexe xam alquran li ci yàlla wax, nga nekk ci lim la tere nga ba ko. Ni ki mel ni kon julli, ndax yonent bi nee na diggante yéeféer beeg jullit bi bàyyi julli mooy seen différence. Su fekkente ne taalibe tijaan nga te doo julli, yaa def sa bopp taalibe tijaan, mais doo taalibe tijaan. Waaye na nga julli ca waxtu ba soo amul ngant, ak sadaxe ak sarax. Cheikh nee na su fekkee yow sama taalibe nga, del bari looy saraxe, ndax sarax kat loo am njëriñ la. Ndax dañuy nettali benn xissa ci yonentu yàlla Suleymaan. Moom da daan gis mawti, yàlla nañu yàlla musal ñu gis ko ñun. Mawti daal yàlla nañu yàlla musal ñu gis ko, yàlla buñ ko gis. Man moom man kooku man waaw bokkut ci ku ma man daal kooku ay mbiram kiiwu ma, yàlla buñ ko gis. Sëñ bi dee baaxut, dee baaxut. Mawti ñëw ci yonentu yàlla Suleymaan, te fekk boobu yonentu yàlla Suleymaan am na benn waaju toog ci wetam. Mawti ne ko xujj di ko xool rek, comme ni mu Ousseynou di xoolee, ne xujj di ko xool. Waaju toogam yàgg wax ko yonentu yàlla Suleymaan, ne ko waa ji ni mu may xoolee neexuma dara, te moom xamute mawti la, xam naa ne su ko xamoon du fa toog. Mu toog moom yàgg, xam naa xool yi déranger ko, mu jóg dem. Mawti yonentu yàlla Suleymaan ne ko yow ki ngay xool ni, mu ne ko kii fanam li ci des ay laxza la, ay minute moo ci des ma jëli ko. Naa ne waa ji su ko xamoon moom su génnee dana seet fu mu jaar. Ñu ne waa ji ba mu génnee dajeeg benn yalwaankat, mu yëkkati 20 ci jamono jox ko.
Mu dem ba koo rey, Yàlla ne ko defal attention, waa ji dama la waxoon su amee 30 ans lay dee, 30 ans yooyu plus ci 30 ans plus 30 ans plus 30 ans. Mu ne ko mais pourquoi? Mu ne ko yow defal li ma la wax, mawti def li Yàlla wax dem. Te Souleymane waxoon nañ ne ko waa ji ay minute ko dese. Waa ji dem ñaari fan ñetti fan ñëwaat ci yonent Yàlla Souleymane. Yonent Yàlla Souleymane ne ko mais yow kii yow la wala ki deewoon la? Mu ne ko man la parce que deewaguma. Mu ne ko yow keroog ki nga doon laaj ne ndax mu ngi lay xool, kooku mawti la te dafa waxoon ne daf lay rey. Li tax ak yow loo def ba mawti bàyyi la ba nga mucc? Mu ne ko man de defuma dara, keroog ba ma génnee daje nag benn yalwaankat yëkkati 20 jox ko. Souleymane ne ko yow lii la sauvé, te moom yonentu Yàlla la, ndax Yàlla day wax ak ñoom. Mu ne ko yow ndeke lii tax Yàlla jël fanweeri at yi nga am plus ci fanweeri ataat plus ci fanweeri at ci 20 dërëm képp. Am na koo xam ne Yàlla dugal na ko aljanna ci saraxe bu mu saraxe bopp mburu, lekk mburu ba mu des bopp mu jël saraxe ko dem aljanna. Kon bari leen lu ngeen di saraxe, te sooy saraxe nag lan tanaarul birra hatta tunfiqu. Sëriñ bi daf ñuy jàngal ne nit sooy saraxe da ngay saraxe lu baax. Ñu ne dëkk bi dañoo lakkale, nañ saraxe ay yére, nga dem xool yére boo xam ne solo too ko, lépp a ngi xotteek nga koy joxe, Yàlla bëggut. Da ngay xool jasneer bi gën a baax nga lem ko joxe ko. Yàlla soo koy jox da nga koy jox li nga gën a bëgg, mu jox la li nga bëgg. Am na fullaay ku toll ni soo ko joxul li nga bëgg mu téye boppam. Kon sooy saraxe da ngay saraxe lu baax. Waaye saraxe jamono bii moom ñetti sondeel ak ñaari guro kepp ak kayitu tabax, te nit ñi sax léegi bindeetuñ kayitu tabax. Kon nañ bari lu ñuy saraxe ñun Tiijaan yi. Waaye sax romb ne Tiijaan, mais jullit bi sax laay wax. Mu ne yow sama taalibe bi del bari looy zikkar, ndax zikrul ilahi lil qulubi quutun. Su fekkente ne xol am na lu koy dundal, tudd Yàlla la. Li ngay bari li ngay tudd Yàlla, loolu mooy dundal sa ruug yi te mooy dundal sa xol bi nga mën a nekk jaamu Yàlla bu set. Te zikkar li ci gën a bari doole mooy julli ci yonent bi wala wax laa ilaha illallah. Ndax nee na ñaaras ñaar rek a koy yëngal, xawlu laa ilaha illallah ak wax lu du dëgg. Kon yow fexeel ba soo yëngal aras dee ko yëngalee ci baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bari li ngay julli ci yonent bi daf lay yombal ay mbir yu baree bari ci sa dundu. Mbooleem lu la jafe nga man koo, nga bëgg ko, mënoo koo am, bari looy julli ci yonent bi. Soo ko defee li la jafe balaa yàgg nga teg ci sa bët wala nga teg ci sa loxo, ndax Yàlla du waxantu. Inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi, ba pare mu ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon nañuy julli, buñ ko utal lim, julli ci yonent bi amul lim. Soo ci mënee def ay milliards dee ko def. Xam nga léeg-léeg dañ naan la ku ci julli junni sa mbagg ak mbaggam ñooy ànd dugg aljanna. Da ngay fexe ba def ci ay junni yu baree bari, ndax suñ ubbee rek nga njëkk a dugg. Ñaareel bi yonent Cheikh na Tijaani nee na maa ngi leen di dénk yéen suma mbokku taalibe yi, wa aleykum bi sillatil arham, maa ngi leen di dénk ngeen di jokku mbokk. Mbokk yi muy lu raar ci jamono bii te jafe, sillatu raham. Te Alxuraan nee na yaa alladina amanu wala wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Dañ ne mbokk keroog ba ko Yàlla waxee ne ko wàccal, dafa xataraayu yuuxu jooy. Yàlla ne ko lu tax? Mu ne ndax danga maa bëgg a yóbbu foo xam ne su ma demee dañ may dog. Yàlla garantil ko ne ko demal, man sa borom maa la garantil képp ku la jokk ma jokk ko, waaye ku la dag ma dog ko. Te Yàlla kum dog dogate la. Moo tax Cheikh na Tidiane xam li ci mbokk tax mu ne nañ fexe bay jokk mbokk. Ci ngoon sëriñ bi wax na ko lii jokk mbokk ñett kese la, bariwut. Sa loxo bi ak sa làmmiñ bi ak sa tànk bi. Sëriñ bi ne ñaar yi mën nañoo wax loo xam ne du dëgg, Mais tànk moom lum fu mu dem rek dëgg la ci moom. Nit ki mën nga koo jox te li nga ko jox yéene woo ko ko, wala nga jox ko dara te du dëgg ci yow. Nit mën na toog nga wax ci moom kàddu yu rafet te fekk du dëgg ci yow, waaye koo jóg seeti ko dëgg la ci yow. Moo tax nañuy rafetal mbokk gi ndax Yàlla da koy laaj. Te képp kuy dog mbokk jàppal ne Yàlla nga amal affaire, te Yàlla nag ku am ak moom affaire am nga ku am jot affaire, ndax moom dara tënku ko moom Yàlla. Nañ fexe ba suñ xol yi ñu raxas ko ci suñ diggante mbokk yi ci ay nooneel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax ne laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi iqwaana. Na ngeen fexe ba bu leen di dëdduwante yéen ay mbokk, waruñ di dëdduwante, waruñ di meroo, waruñ di bàyyante. Banaa la àdduna ak alaxira, su boobaa sa affaire la, ndax alaxira moom yawma yafirrul mar'u min aqi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imrin minhum yawma idin sa'nun yughni. Bis boo taxawee ba jàkkaar ak sa borom da nga tal keleen bay tal ku la bàyyee ku la jàpp. Yow sa mbokk bi soo ko bàyyee fii si yomal xiyaamee nga ne bëggoo koo gis, moom it mu ne bëggulaa gis, te fekk ne yow yaa ngi ko yoreloon bor wala yaa ngi ko yoreloon àq boo ko war a fay, mu neex la mu naqadi la di nga ko gis, ndax foofu moom lu fa yoreel, lu fa nit yoreel nit da nga ko ko fay. Moo tax nañ fexe bay bëggante suñ biir te muy dëgg, te bañ di lorante. Ndax yonent bi dafa wax Cheikh na Tidiane yi ne ko waxal sa gaay yi nañ moytu di ma lor man yonent bi. Mu ne ko yaa rasulallah, naka lañ lay loree ñoom? Mu ne su fekkente ne ñoom Tidiane yi dañuy lorante seen biir ñu ngi may lor. Yàlla teg defi ne sama waa ji ku ko lor man Yàlla mën nga amal affaire. Inna alladina yuzuuna Allaha wa rasulahu ulaika la'anahum fi dunya wal axira. Yàlla nee na képp koo xam ne lor nga ma man Yàlla wala nga lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man nga amal affaire, dinaa la mbugal te dinaa la dóor dóor yi métti si yomal xiyaamee. Te yonent bi nee na Seexu Tijaan sa gaay yi su fekkee dañuy lorante man la ñuy lor man yonent bi. Te léegi bari na ci jamono ay Tijaan yoo xam ne dañuy lorante. Cheikh nee na nañ ko moytu ndax daf ñuy xalak ñun. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne képp koo xam ne bëgg nga sa wërsëg yokk, te ñun ñëpp loolu lañ bëgg, ñun ñëpp dañoo bëgg a nekk ay milliardaire. Yonent bi nee na su bëggee dañoo bëgg loolu, nga xam ne yow saa yoo xëyee sa loxo bi di am dara, sa poos yi di tilim, ni ko Cheikh Mouhidine Samba Diallo di waxee, nee na poos yi dafa war di tilim. Mu ne na nga fexe bay jokk sa mbokk, te jokk mbokk soo ko defee ñaar yi garantil nañ la ko, mooy doo gàtt fan te doo gàtt, doo ñàkk wërsëg. Kuy jokk mbokk doo gàtt fan te doo ñàkk wërsëg. Hadis bu wér la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ba pare jërëjëf yaa boy, yonent bi ne yaa yoon naas, su fekkee da ngeen a bëgg a bokk jokk mbokk, def leen lii may wax. Ñu ne ko lan la ñuy jokkee mbokk? Mu ne ufsu salaama baynakum, fexe leen ba yéenante jàmm ci seen biir. Ñu yéenante jàmm ci seen biir. Xam nga su fekkee nuyoo kese nit ki mën nga ko nuyu te fekk yéene woo ko jàmm. Cheikh Abdou Samad wax na ko ci hadis bi léegi, laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsi. Laa yuminu ahadukum la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, kenn ci yéen du gëm Yàlla te ku gëmul Yàlla safara nga jëm, ku gëm Yàlla dem aljanna. Yàlla nee na ku ma weddi safara nga jëm, waaye ku ma gëm dem aljanna. Yonent bi ne kenn ci yéen du gëm lu dul li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Te su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, da ngeen di fexe ba bëggante ci seen biir.
Yërëmante ci seen biir, yërmande Yàlla mën a wàcc ci seen kaw. Irhamu man fil ardi yarhamu man fi sama. Ñun ñi nekk ci kaw suuf dañoo war a bëggante, yërëmante, yéenante jàmm. Su ko defee ñu Yàlla defal ñu xéewal ak naataange wàcc suñ kaw. Beneen bi mu ne la maa ngi lay dénk tamit nga fexe yow taalibe Tijaan bi ba fexe ba gaaral sa bopp, fexe ba dindi sa xol bi li Yàlla may jaam bi nga ne mënu ta neex. Nga fexe ba nangu ndogalu Yàlla, li Yàlla def ne lii la nga nangu ne lii la, waaye Yàlla ne lii la nga ne du nii, na nga ko moytu. Ndax soo ko defee ci xalkaange la lay yóbbu, te da lay yóbbu ci ñett yi, te ñett yooyu ñoo tax Iblis Yàlla rëbb ko. Da lay yóbbu ci rey, yóbbu la ci bew, yóbbu la ci réew. Te ku rëy bew, ku réew dem safara. Iblis keroog ba ko Yàlla waxee ne ko sujootal Aadama, dafa taxaw ne ko maa ko gën. Loolu ab réye koy def, jàpp ne maa gën diw, ku réye koy def. Te soo réyee rek bew, soo bewee réew, réew nag mooy tax nga weddi Yàlla. Wastakbar wa kaana min al kafirin. Te wax naa la ko léegi, inna alladina kazzabu bi ayatillahi sawfa nuslihim naara. Te weddi aaya Yàlla yi mooy nga weddi xéewalu Yàlla yi wala nga weddi borom bi subhanahu wa taala. Moo tax nañ fexe bay moytu di nangu li Yàlla def. Sëriñ bi day faral di ko wax, adduna yëpp suñ man ko woon jox la li la Yàlla joxut, da ngay sonn ñu sonn te doo ko jot. Waaye adduna yëpp suñ man ko woon xañ la li la Yàlla jox, dañuy sonn waaye danga ci jot. Ndax Yàlla pare na démb tey doo ko sotti. Sa wërsëg bi jarul ngay dang-dangi di rey sa bopp ci yoo xam ne jaru ko. Nga fexe ba sa bët bii bul ko teg ci benn jëmm di ko yéem wala di ko soxoree, ndax loolu dalay tardeel, ndax moo tardeeloon yéeféeri Màkka yi digganteem ak rasulullahi, ba Yàlla naan ko na nga muslu ci ñoom, ndax dañoo kañaan te kañaan day rey nit. Ndax ndogalu Yàlla yi su ko Yàlla dogalee ba pare, yow jaam bi mënoo ci dara, li la ci war rek mooy nga nangu ko noppalu. Te mu ne ndogalu Yàlla yi su fekkee nangu nga ko dalay yóbbu ci alxanaatu, mooy doylu. Yow li nga am daf lay doy, mu néew mu bari. Te yonent wax na ci xadis ne alxanaatu kanzun laa yafna. Moo tax Seydina Ali ca bayit ba mu wax benn wax bu garaaw ne yow laa tara aynaka illa man huwa fawqak wa kafa bil qadri hukman fii kalaaka. Laa tara aynaka illa man huwa fawqaka. Te loolu xadis la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne bul xool ki la faree kaw, na nga fexe bay xool yow ki nga faree kaw. Maanaam toujours yow jaam bi del xool ñi nga xam ne yaa leen tane, mais bul xool ñi nga xam ne ñoo la tane. Loolu su yàggee da lay yóbbu ci ñeetaange, te ñeetaange gu ëpp ci soxor la lay yóbbu. Te kañaan day lekk jëf ni safara di lekkee mat. Loolu xadis la, yonent bee ko wax. Moo tax ca benn bayit dama ne yow su fekkente ne yow yaa ngi xool nit ki li ko Yàlla defal, te fekk danga koy xool xool ak kéemtaan la wala xool ak ñeetaange gu ëpp, day tax ngay sàkk loo xam ne teraanga ci mbindeefu Yàlla yi. Te nit warta sàkku teraanga ci mbindeefu Yàlla yi. Teraanga soo koy sàkku da nga koy sàkku ci borom bi subhanahu wa taala. Laa tatlubu l izza fi nnaasi ya umaru wala taxmilu l xaqda man taalu bihi rutabu. Gis nga teraanga soo koy sàkku ci li ku la ko ëppale rek, su yàggee kañaan la lay dikkal, te kañaan wax naa la ko léegi day lekk jëf. Moo tax nañ fexe bay doyloo li ñu borom bi subhanahu wa taala jox. Fexe tamit ba Li nga xam ne Yàlla def na ko, ñu nangu ko te mën a noppal suñ bopp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru illa man huwa fawqakum wa huwa ajdaru an la tasdaru nicmatallahi alaykum. Na nga fexe bay xool yow ñi nga kawe, mais bul xool yow ñi la kawe. Diw lim am, diw lim am, diw lim, déedéet. Nekkal ci sa bopp te gëm ne diw lim am Yàllaa ko ko jox. Yow li nga yor Yàllaa la ko jox, nga doyloo li nga am. Soo ko defee noppal sa bopp ci àdduna, su yomal xiyaamee nga noppal sa bopp. Ndax léeg-léeg sàkk lu bari loo xam ne moroo koo am, ci coono la lay dikkal, te coono goog soo ci nekkee dana tax dootoo jaamu Yàlla, te su boobaa soo dajeeg borom bi subhanahu wa taala ci ab alkaange ngay dëkk. Moo tax nañ ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiix ba li ñu Yàlla defal ñu mën koo nangu, ndax loolu ndimbalal Yàlla la. Yàlla def ci sa xol bi loo mën a nangu, ndimbalal Yàlla la. Kon Yàlla na Yàlla dimbale ñu ba lim ñi defal ñu mën koo nangu, te sax dëgg-dëgg nekk ay taalibe Tijaan te mën a roy Sidi Ahmada Tijaan yi ci lim bëgg. Yàlla defal ñu tawfiix. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi. Lu ci jub ngeen xam ne barke yonent bi la ak barke Cheikh na Tijaani ak mbaaxu Yàlla. Lu ci dëng ngeen xam ne ndongal yi sàkk ndongal yi doog a jàngala te dala feragut, ngeen jéggal ko ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.